Nee nga tooñ gi bëri na te Macky Sall, le président Macky Sall mooy tooñ. Gis nañ sax société civile fan yële passé ñu saisir l'ONU à travers le rapporteur spécial, nga xam ni moom xelam dafa màcc ci wàllu droit ak rassemblement. Yewwi Askan Wi itam, opposition bi ñoom it saisir la Commission des droits de l'homme. Alors démarche bi noo ko gisee? Est-ce que dina am effet, d'autant plus que à chaque fois bu ñu interpeller nguur gi dañuy wax ni le Sénégal est un état souverain?
Loolu xam nga wax ju yàqu la. Xam nga loo ñàkk-ñàkk xam-xam, da ngay xam ni su fekkente ne yow dangaa bokk ci ab kuréel bu tudd CEDEAO, nga xam ne léegi loolu day nekk un droit communautaire, c'est-à-dire que ku ci nekk da ngaa dindi ci sa moomeel joxe, kee dindi joxe, ñun ñëpp ñu àndandoo waxtaane dara ba tënk ko. Kooku day nekk au-dessus de tous les états, c'est-à-dire képp ku signé une convention internationale, convention bi daf lay tënk. Loolu waxu président Macky Sall la, mais amul benn réew bu mu am loolu li muy wax. Sunu constitution nag amul dara lu ko tiim, loolu dëgg la, mais convention yi ngay jël moo tax ñu naan la da ngay fexe ba du wóoroo ak sa constitution. Constitution Sénégal wóoroowul ak li nga xam moom la président Macky Sall signé ci li nga xam ne moom lay tax di ŋàññi tey naan man maa moom sama réew, man na sommes un état souverain. Problème bi yaa moom sa réew, mais da ngaa dem bokk ak sa morom réew. Ñu ne léegi nañu waxtaan suñu biir ba nii la ñuy doxalee élection yi. Bu matatee 6 weer, kenn mënatu la laal benn disposition bu jëm ci loi électorale bi. Loolu yaa ko waxtaane, da ngaa dem toog, say expert toog, réew yëpp toog, waa CEDEAO ñëpp toog, ñu ne léegi loolu lañ d'accord, ñëpp signé. Soo xasee signé daf lay engagé.
Te pourtant respecté wul.
Waaw.
Li génne ci CEDEAO soxla lu jëm ci wàllu parrainage.
Mais effectivement léegi cour de justice de la CEDEAO ni ko yow Macky Sall, parrainage même fekkente ni sur le principe mën ngeen ko def, ni ngeen koy defee baaxul, parce que day poser problème. D'abord bu ñu xoolee rek ni ñu koy organiser, xam ne dañ naan la bu amee doublon, bu doon sax dañ ni léegi yow ku nekk mën na parrainer ku ko neex, mais su ñoon nekkul ci doublon. Mohamed mën na parrainer cinq candidats wala six candidats, du am benn coow. Mais wut ci loolu, liñ ci bëgg mooy fexe ba moom comme état la yore te ay structure am nañ doole, mu dem parrainer lu baree bari téye ba noppi tiital nit ñi ne ku ma parrainer mënoo parrainer keneen. Léegi boo defee ñeneen ñi du ñu am ay parrain. Loolu pour wàññi candidat yi la, c'est-à-dire parrainage warut a tax, warul tax candidat yi wàññeeku. Parrainage dañ ko def rek pour rationaliser.
D'accord.
Mais loolu nag moo tax man ma gëm ni président Macky Sall mi nga xam ne bu ko cour de justice la CEDEAO ne ko lii mënoo ko def, mu ne man faale wu ma leen. Te pourtant ci cour CEDEAO moo ko permettre moom Macky Sall mu dem déloger un président de la République. Ku ne xam na ne Yaya Jammeh, président Macky Sall moo ne woon rëj ci biir pour ñu jële ko fa. Te pourtant sukkandikul ci lenn dul la CEDEAO mi nga xam si moom moo teg ay résolution, mu sukkandiku ci ba dem déloger un président de la République.
C'est clair.
Moom tey donc am nga droit yow utiliser CEDEAO ak ay résolution dem ci beneen réew pour déloger un président de la République. Mais yow bu dee sa réew nga ne non, moi je suis un état indépendant, je suis un état souverain. Waaye léegi xanaa Yaya Jammeh moom souverain wu? Non, c'est-à-dire il faut que Macky Sall respecte Sénégalais yi. Loolu mooy jafe-jafe bi, c'est-à-dire aujourd'hui li am Sénégal mësul am ci benn réew. Jaay doole bi président Macky Sall nekkee amul benn président de la République bu ko fi mos a def. Loolu mooy jafe-jafe bi ñuy dund. Mais Yàlla xam na ni képp koo xam ne suivre nga li nga xam moo nga xaw ci Sénégal depuis président Macky Sall ñëw, da ngay nangu ni moom ci jaay doole la nekk. Mais li muy wax noonu amul. Moom moo la gën a xam ni lii nga xam ne moom moo am ci réew mi ci ay intérêt la calculer, parce que dafa xam ne su demee élection, comme bipolarisation lañ nekk, ñaari coalition forte ñoo fi nekk, muy Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Te comme sénégalais yi à travers concert casserole yi fi am ak yi mujj, pour joxe les derniers exemples, sénégalais yi won nañ ni Macky Sall pare nañ ci moom. Comme xam na ne sénégalais yi mere nañ ko te mënatul a gagné fii élection, bu dee élection yi jaar na yoon, moo tax muy defi pexe. Ci pexe la nekk, maanaam yooyu muy wax yëpp ay pexe la nekk pour di defi galgal, pour di éliminer kii jaar ci kee. Moo tax xëy na dinañ ñëw ci commentaire, mais man li ma gëm mooy loolu Cheikh Bamba Dièye wax te ñu fel gémmiñam, mais loolu mooy solution bi, parce que même ñun éliminer dañ leen a éliminer injustement.
Incha Allah. Alors Khady, li gën a fës ci actualité bi mooy manifestation bi suba. Ah, ak ñoom Dame, muy coalition Yewwi Askan Wi. Am na ku ko fi wax sànq Dame, saa yu coalition Yewwi wala opposition bi de manière générale marché wala manifester, ay doomu Sénégal faatu ci. Ñu bëri jàpp également que ni manifestation léegi waratul tax ay doomu Sénégal di ci faatu. May laaj, est-ce que tey jotul coalition mel ni Yewwi Askan Wi nga xam ne saa su ne day fësal Bëgg-bëggam ci manifester, xool beneen forme de lutte. Wax nga ko léegi, da ngaa fël sax sunu gémmiñ muy par exemple concert casserole ak klaxon bi ngeen fi def, mu am réussite, am benn pàcc ci ay gox sax yu nga xam ne police wala force de défense et de sécurité yi accompagné nañu ña ko doon def. Est-ce que loolu tamit nag gën a sedd que ñuy woo xale yi ci mbedd mi saa su ne ñuy manifester, ñu leen di dóor bal, ñuy faatu?
Waaw Mohamed, fi nga terminé rek laay commencer. Est-ce que yaakaar nga ni président bu respecté aw askanam dina jël ay bal di tirer ab peuple ci peuple? Gëm nga ni yow loolu ku respecté? Est-ce que yeneen réew yi dégg nga benn réew mu am fa? Te pourtant réew yëpp a ngi manifester. France gi nga xam ne ñoom la ñuy copier ñoom Sénégal, mais gilets jaunes yi taxaw nañ fi des mois, taxaw ci mbedd France yi, quartier boo dugg, koñ boo dugg, ñu sol seen i gilet taxaw di taal seen i pneu. Te pourtant tiré wuñ ay balles réelles di rey nañ. Bañ demee ba nga xam si ñoom peut-être rax nañ ca lu ca bokkul, ca lañ leen dem jële leen fa. Mais dañoo utiliser ay méthodes yoo xam ne xel mën na ko nangu, des méthodes de maintien de l'ordre yoo xam moo leen permettre ñu dellu ñu jële leen ci mbedd mi. Mais ñun Sénégal, pour manifester benn jour wala manifester ñaari jour, nga xam ne boo comme ni ma ko waxee, mosuñu def benn manifestation bu ñu autorisé boo xam si am na coow. Mais man jàpp naa ne bu ñu demee ba ay nit di ca dee, mooy président Macky Sall moom bëggul jàmm. Parce que ñi ci dee, boo jëlee kenn ki, dañoo sànni lacrymogène, mu fekk ko fi mu toog, ay matelas nekk fa, matelas ya tàkk, rey ko, muy fii ki dee ci Colobane, wetu Masalikul Jinaan. Boo jëlee ñeneen ñaar ci dee, balle réelle lañ leen dóor. Parce que boo xoolee comportement état bi sax, mais kan moo mën a comprendre ñuy def maintien de l'ordre di tirer ay balles réelles? Tey ñii ngi ni la famille d'Idrissa Goudiaby ñi ngi demander seen corps, mais pour contre expertiser. Mais état Sénégal dinañ ko xañ loolu lépp ci jaay doole. Parce que yow soo yoree sa corps, am nga droit ñu defal la expertise ne la, parce que liñ leen gëmloo lañ gëmul. Parce que man gëwuma ko, képp ku nit dëggoo si mënoo gëm. Parce que bu ñu nee arme blanche moo ko rey, mais arme blanche kay bu ko rayoon tey jii daañ mën a génne arme ba, wala nit ñam nekk ndooloon ñoo xam ñoom ñëpp a ànd di yëngatu, ku fa génne arme jam fa nit, nit ñi daañ ko gis, dina am au moins benn nit bu ko gis, deret ji tuuru ñu gis ko. Mais loolu amu fa. Léegi nag ñoo la gën a xam ne arme blanche reyu ko. Malheureusement le procureur li ñu ko wax loo noonu da ngay am gàcce sax, parce que moom procureur bi koy wax sax boo ko xoolee xam ne gëmu ko. Waaw, léegi kooku famille am ni man damaa bëgg ñu delloo ma sama corps ci condition yu ma mën a defee contre expertise. Ñu bañ, ñu bañal ko ko. Léegi procureur leen noo du def loolu. Léegi dañuy ñëw jël corps bi rek dem suul. Waa ñii def nañ lu leer. Léegi loolu rek wonewul ni kon am na lu ñuy nëbb. Waa léegi nag loolu bu amee ay manifestation pacifique, nit ñi taxaw, xeexuñu, defuñu dara, ñoo taxaw di manifester, di wane ne d'accorduñ ci nangam ak nangam, nga jël ay balles réelles tirer leen. Mohamed, kuy atte da ngay wax ni état Sénégal, président Macky Sall moom moo dem reylu ay nit, ay sénégalais.
Pourquoi pas d'autres formes de lutte comme concert
Mais loolu dañoo jàpp ni d'abord.
Mu doon initiative bu nga xam ne nit ñi manifester nañu, génne nañu leen naqari ci seeni xol te dara débordé wul, kenn faatu.
Waaw, mais tamit xam nga ñun comme dañoo am droit, buñ ni ñu woon li ngeen def loi da koy tere. Mais comme ñun am nañ droit dem manifester ci ay rassemblement wala ay sitting wala ay marche te loi bi dala koy permettre, kon kooku kenn mun ñu ko tere. Xam nga ñun kenn du ñu ne yow nii ngay mi ngi mel ni nga ñëw ci kër jàmbur ne ko yow lii ngay togg añ, lii ngay togg reer. Tant que la muy togg kenn terewu ko, moom mooy décider la muy togg. Ñun tamit comme ñun li ñuy def loi terewu ko, am nañ droit ne dañoo bëgg a ñaxtu ne manifestation publique la ñuy def. Maintenant keneen la noonu tax mun leen dem toog def conférence de presse, keneen la noonu tax mun leen def concert de casserole et de klaxon. Mais ñun ñooy tànn selon le contexte, mais li ñuy def nañ ko teg ci yoon. Bu fekkoon teguñu ko ci yoon lañ ñu mën a ŋàññi. Mais comme li ñuy def kenn mënuñoo dut baaraam ci benn loi wala texte ni ñu li ngeen def tegu leen ko fenn. Kon jàpp naa ne kii tooñ, gis nga Sénégal tant que bàyyi wuñ di wër-wëral kii tooñ ñu bañ koo duut baaraam ne ko yaa tooñ, dëkk bi du jóg ci coow. Coow li li ko andi lépp mooy président Macky Sall mooy tooñ, te ñu bëri ñu ngi toog war a àtte, war koo wax dëgg, parce que jaay dooleem bii fa muy jëm du mujj fu baax. Man loolu laa gëm. Parce que ñun réew mi nag duñ ko bàyyi fii mu bëgg ñoo xoxotal, maanaam ñu fal ko, mbir mi jënd ko, donn ko ci ay waajuram, donn ko ci ay maamam. Réew mi ñun ñëpp ñu bokk ko, fal ko ab diir mu war a doxal ci suñu intérêt, mu dem ba bëgg ñoo xoqatal suñu réew, di ñu napp. Macky Sall di jaay doole. Léegi ñun ñu bëgg toog di làqatu naan dañ koo ragal. Loolu mënta continuer aussi, parce que bu ñu ko commencé du continuer. Parce que gis nga tey, gis nga Macky Sall la muy nas. Mohamed, maa ngi koy wax bërki dem, ma ne compartiment société bi, ku yaakaar ne rëcc nga ci wala mucc nga ci, da ngaa xamul li muy waaj. Gis nga président Macky Sall li muy nas avec le nouvel ordre mondial ak les occidentaux yi ko ngemb, bis bu ko matalee Plateau yi ñu def sax day fiy jeex. Président Macky Sall dina taxaw note Sénégalais yi.
Déet waay.
Ci loolu la jëm, dina museler la presse. Ci la jëm. Président Macky Sall li muy nas, bis bu ko réussir, ñun ñëpp ñu toog seetaan, dina taxaw benn journal dootu fi taxawti ñemee bind ci moom lu bon loo xam ne àndu ca, dana la jëm tëj ci kaso bi. Mais yow xoolal li xew, di dem jël ay leader yoom ña nga seen biir kër, di leen jàpp di tëj ci kaso bi, ba noppi ñeme leen a yóbbuwaat ay retour de parquet. Ñi nu c'est-à-dire Macky Sall li muy def nii mi kenn ñi mu koo xalaat. Nit départ këram di liggéey, ñu kar ko jàpp ko ne ko non, non, njort ne yow da ngaa naroon dem ci am manifestation non autorisée. C'est-à-dire que loolu nit ñi toog di seetaan quoi. Léegi kon bu ëllëgee ki def loolu, Mohamed, waaye yow ëllëg bu déggee nii def nga benn chronique, yow wala Ndeye Dime nga def chronique contre moom, mais mu ñëw xëy suba taxaw sa buntu kër, nga génn, mu jàpp la, mun la non, yow da ngaa defoon chronique bu bon ci man démb. Léegi ku koy weet léegi loo ci man? Parce que boobaa da ngaa seetaan noonu. Gis nga, daf ñu nar a éliminer benn par benn. Ñun Sénégal gépp ñoo war a taxaw di ko président Macky Sall, réew mi moomoo ko.
D'accord.
Sa jaay doole bi na
Loolu xam naa dinañ ci gën a ñëw. Laaj bu mujj bi rek, Khady, mooy sànq dafa ne président Macky Sall day xuppaate, day jaay doole, waaye ñoom yéen i daam yéen a ngi xuppaate, parce que manifestation bu mujj bi dama la dégg nga ne président Macky Sall su bëggee yeggali mandaawam na bàyyi coalition Yewwi bokk ci élection.